Mbokk yi fi teew ñëpp, may leen ma balaa may tàmbali ma sant sunu Boroom bi nga xam ni moo ñu may jataay bi mën a am. Jataay bi nga xam ni li ko tax a jóg mooy respecter kàddu bi nga xam ni joxoon naa ko askan wi ginnaaw le 29 novembre bi nga xamee ni am na ay décision yu jóge ci parti bi nga xam ni tey assemblée bi ma jëlee parole wax fa kàddu yooyu daf leen neexul. Mais balaa ma ciy xuus, ngeen may ma ma gërëm kilifa diine ak kilifa aada yépp yi nga xam ni ñëw nañu fii, di leen gërëm, di leen sant, di yóbbante nuyoo, yeesal taalibe ak siyaar ci ñi leen yabal, di gërëm, di sant kilifa yi opposition ak société civile bi nga xam ni ñoo ngi fi. Lim naa leen léegi, di dolli ci lim bi Babacar Diop, di dolli ci lim bi Cheikh Tidiane Dièye, di dolli ci lim bi Moustapha Kane. Bi ma duggee ci salle bi fekk leen fa ngeen toog, li njëkk ñëw sama xel mooy lan laa def ba kilifa yi nga xam ni ku nekk xam na ni tey dimanche ni mu xate ak li leen war, ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte ñëw fekke jataay bi. Yàlla na leen Yàlla fay ci seen taxawaay. Seen taxawaay fii sore na ci sama xol lool. Di profiter ci li nu sunu Borom jagleel pour massawu ñi nga xam ni am nañu nattu ci mbas mi nga xam ni moo nekk ci biir réew, di massawu, di jaale njabootu ñi faatu ci yëngu-yëngu yi amoon ci semaine yi ñu génn, yëngu-yëngu yi nga xam ni neexul kenn te mënoon na ñàkk tamit. Di dellu si ci li nga xam ni moom laa wax léegi. Yàlla dafa def le 27 novembre, Assemblée nationale, ministre de l'Agriculture jaar fa. Bi mu ñëwee, lenn rek nekk sama bopp mooy assemblée bii ma ñëw, ñëwuma fa pour sama cëggalu bopp, ñëwuma fa pour représenter parti, dama fa ñëw pour représenter askan bi. Moo tax mënuma sukkandiku ci lëngoo bu bees ba fàtte askan boobu te duma wax luy seen jafe-jafe. Moo tax bi ministre bi ñëwee, dajeeg jamono jooju immigration clandestine bi, mbëkk mi tàmbaliwaat, sonna lool réew mi, ma ni ko boo demee ci président Macky Sall, nga ni ko na vision am jóge Diamniadio fekki vallée du fleuve Sénégal, fekki vallée de l'Anambé, ndaxte loolu dina mën régler xëy mi, mais tamit dina tax ñu am suñu souveraineté alimentaire, maanaam li ñuy lekk ci biir réew mi ñu bàyyee ko ci biir réew. Kooku yaakaar naa ay tàccu laa ci waroon am. Mais biñ ci jëlee beneen dogal le 29 novembre, wàcce ma ci sama poste vice-président, ma gis àdduna bi yëpp mbir mi naqadi leen, ma jot ay appel yu jóge fépp ci biir àdduna bi, sénégalais yu nekk ci biir réew ak sénégalais yu nekk ci bitim réew, ñu ni lii nga def moom la ñuy xaar ci député, comme ni ko sa yeneen collègues yi di defee, Abdou Mbacké, ni koy ñoom Mame Diarra di defee, ni koy Aïssatou Sabara di defee, Ousmane Sonko, lii la ñuy xaar ci bépp député, Cheikh Bamba Dièye, Guirassy. Mais ñu ni dañu ciy wàcce. Mais may xamal sénégalais yooyu que wàcce boobu yëngaluma. Moo tax boobu Déggu leen sax ma wax ci, ndaxte kilifa dafa ni ma dafa doon màndarga ci kilifa ak lu situation ñëw nga ànd ci ak dal. Moo tax yéen ci seen bopp, presse bi, ku nekk def na lu nekk pour ma wax, mais kenn gisul ma yëkkati ci kàddu, ndaxte yëngaluma. D'ailleurs, dama recevoir décision boobu ak fierté, ndaxte sama taxawaay biir Assemblée nationale dara waralu ko lu dul askan bi, te askan bi dañoo sonn, bëgg ñu leen taxaw. Te xam loolu tamit moo tax bi ma nekkee député ba tey amul benn 15 bu ma mos a laal ci li may jot ci Assemblée nationale. Loolu lépp ci loxo Paco lay jaar dem ci askan bi. Bi ma nekkee député Assemblée nationale ba fii may wax ak yéen, carte carburant bu ñuy jox 250 litres la, yeneen 100 litres yi doon ay ticket. Carte carburant boobu amul benn litre bi nga xam ni utiliser naa ko ci, yoruma sax carte bi, lépp ci askan bi lay. Fan yii ñu génn, am na kenn ku ma woo ni ma am na ay terrain de 250 mètres carrés yu génn Déni Biram Ndaw, sa turam ci da nga ci bokk. Ma ni ko ba ko fa, soxlawuma ko. La ma tax a jóg mooy askan bi, parce que damay liggéey depuis 20 at nekk ci secteur privé bi. Kon mënuma tey di renier loolu, mënuma di renier conviction politique yooyu. Taxaw rek jàkkaarloo ak jafe-jafe askan bi mooy li ñu war. Te tey dafa yegsi acteur politique yi, dirigeant politique yi gëm seen bopp, nekk ci yitte askan bi. Kon mbokk yi, di leen xamal ni Sénégal sonn na et jot na ñu jóg àndandoo pour taxawu ko. Àndandoo taxawu ko mooy fexe ba li nga xam ni moom la ñu Yàlla jagleel mu mën a jariñ askan wi. Boo dee xool, am na lu feeñ ci tey suñu suuf, muy ay ressources naturelles yu am solo, mais bu ñu amul taxawaay bi war comme yeneen réew yi ci Afrique, nga xam ni seen suufu suuf Yàlla dafa def lu am solo, te seen kaw suuf ñu continuer di ndóol, boo moytul Sénégal ñooñu lay fekk. Loolu taxawaay lay laaj. Dafa jot ñun ñëpp ñu dajaloo jublu ci li nga xam ni mooy njàng mi, te loolu mënuñu ko def te joxuñu cër gu wér jàngalekat yi nga xam ni Yàlla dafa def ñoom ñooy wër ci àdduna, jël xam-xam di ko dugal ci doomu aadama yi. Ñooñu dafa jot ñu jox leen seeni cër. Dafa jot ñu régler xëyu xale yi, te loolu mënul am République génnewul loxoom ci doxalinu justice tant que le président de la République bàyyiwul di jéem na saxal opposition ak di jéem na saxal opposant yi. Loolu mënul am tant que delloowuñu waat ñii di Karim Meïssa Wade, di Khalifa Sall seen àq ak seen yelleef. Loolu mënul am tant que arrêté wuñu poursuite yi contre Ousmane Sonko wala arrêté wuñu di jàpp nit ñi di leen dugal ci biir kaso yi. Donc dafa jot ñu arrêté yooyu pour taxawal liggéey boobu, gën ko jëmmal. Moo tax ak ñi nu àndal ci biir réew ak ci bitim réew, macha Allah, muy sénégalais yu takku, moo tax ñu jóg taxawal parti bu ñu tuddee Parti républicain pour le progrès, PRP, diisoo ak askan wi.
Pour que ensemble ñu mën jublu ci prospérité, ci jàmm. Te fan yii ñu jëm, parti boobu fas yéene nañ ko taxawal ci 552 communes yi nekk Sénégal yépp ak ci réew yi nekk biir diaspora yépp. Bëgg nañu mois de décembre bii ñu jëm ñu taxawal congrès bu parti bi. Duma jeexal kàddu yi te gërëmuma ñi nga xam ni def nañu déplacement bi tamit, mais nekk ci biti, mën ñu yegsi ci biir salle bi. Ma leen di wax cofeel bi ma am ci yéen, ndax loolu coono la, mais gis nañu liñ leen jaral. Ñu ñaan suñu Borom ba duñu mos a tas seen yaakaar. Di gërëm la presse. Néew na nga dem salle fekk fa lu ñu toy ci taskatu xibaar. Di leen gërëm ndaxte bi ngeen ñëwee yàgg na, te yéen ñëpp yéen a ngi toog, kenn bougé wu. Loolu di participer ci luy dëgëral démocratie ci biir réew. Di gërëm, di sant ñi nga xam ni ñoo def direct événement bi, te cité naa leen léegi. Ku ma ci cité wul rek, maa ngi jéggalu, mais gis nañu lépp. Yéen a tax Sénégalais fu mu mën a nekk, ay millions lañu, ñoom ñuy suivre ci médias yi, di ñuy suivre ci réseaux sociaux yi. Di leen wax ni am nañu mbégte bu rëy rëy, di jéggalu ci li mbir mi yéex a tàmbali, mais xam leen ni daal sunu xol lan leen def comme ni ngeen ñu defee ci seen biir xol. Di leen gërëm, di leen sant. Wasalaam, merci.